Léegi la baaxoon lépp dañ koo mujj soppi ab safaan bu baax. Loolu mooy lan? Suñ ne Màggalu Tuubaa am nga dégg ñu jël rajo bi ñu jox leen kàddu, tudd leen ñu ne mën a tudd rek, ñu naan feet yi dafa bari ci Sénégal, ñu ne gàmm gi, ñu ne feet yi daa bari. Waaye ñu ne 14 ci février jot na, mooy Saint-Valentin, ñu ne càll. Démb ba tey ku déglu rajo yi wala télévision dañuy soppi lañ doon sol sax am. Te Saint-Valentin feetug yéefar la, feetug yéefar laay wax, maanaam du ma ne diine yooyu ñu diine amul di lislaam, wa man yabtaghi ghayra l-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati mina al-xaasiriin. Ñu dugg ci duggin woo xam ne kii mën naa tudd Maam Jaara, kii mën naa tudd tur yi yëm yëpp, ñi nga xam ne xamuñu woon luy lool sunna si Yonent bi lañ xamoon, waaye ñu fab ko forcé ko nit ñi, faw ñu xam luy Saint-Valentin. Ñaar ñu bëggante woon xamu ci lan ci àdduna. Te Sëñ Tuubaa nee na woon wa an yuhibba lil ilaahi dil anaam saxsan wa yubxida lahu lal xutam. Nit suy bëgg na bëgg te Yàlla tax, na bëgg te Yàlla tax. Li ñu bëgg loon mbokkum jullitam awwalan, mbokkum dëkkandoo balaa muy doon mbokkum taalibeem, ak mbokkum jullit lay nekk. Ñu ne fi ñukk bu ñu nee Màggalu Tuubaa ñu ne feet yi dañoo bare lool, duñ jéem a xam sax lan la Màggalu Tuubaa wundu wala lan la gàmmu wundu wala Laylatul Xadr lu wundu, waaye feet yi daal bare na la ñuy jàmbat ba kenn dégg ci rajo yi ñu wax ci sa xalaat, nit ñi wax ci lu leen neex. Ba sax am na ñuy nax naan leen léegi seen bis bi defal na leen ko feet, bëgg leen ko pikiire bañ na jàll, te fekk Yàlla joxoon na leen ko bu yàgg. Waaye ñi nga xam ne amuluñu benn njariñ, te ñi ëpp ci ñu naan màggal gi daa feet yi dañoo bare, gàmm gi feet yi daa bare, tamxarit gi feet yi dañoo bare, tabaski gi. Bisub tey jii mooy 14 février, mooy Saint-Valentin. Nee nañ bokk na ci ay farataam moom Saint-Valentin bu ñëwee kenn ku nekk na sol lu xonq boole koog lu ñuul, boole koog jënd lu cher, néew ñu jox ko soxnaam de, mu jox ko soxnaam xelam dal sa diggante ak moom, waaye mu yët ko kam yi génnal la ñuy wax. Génn jëm fan, génn jëm fan. Am na ñoo xam ne Ndakaaru la ñuy jóge, dagg paas, jël oto boo xam ne essence lay doon, bu ko aay ca essence, dawale ko jëm Ndar. Suñ demee ànd ak moom summi ko ci géej gi, ñoom ñëpp ñu yànd fa di xoolante fa ñuy fanaan nag Yàlla xam, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Diggante Ndar ak Ndakaaru moo gën a sori diggante Touba ak Ndakaaru ci màggal bi, waaye jaralu leen. Te kuy dem Ndar mën ngaa romb yoonu Touba bu gën a gàtt ci jaaree ko Ndakaaru jëm si jaar Khombole. Ku ñëw ba ngaay kay mën naa jaar Pekes, jaar Cilmaxa, jaar Darou Manaan, ñëw Darou Musi, ñëw Touba. Waaye dañ ko fa romb doxal lu mën 200 kilomètre dem Ndar. Ndax lan? Màggali fa Saint-Valentin te jarul, te màggali Tiwaawan jarul leen, wala dem Tiwaawan bi gën a jege. Tiwaawan ak Ndakaaru bu ëppee 100 kilomètre du bari, waaye jëralu leen dem Tiwaawan gàmmu ci, waxuma la dem Kaolack wala ñenn ñi dem Mbuur. Ndax lan? Tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo xam Saint-Valentin, ñooy saxaabay Saint-Valentin, fa lañ gën a baree. Ku fa dem ba tubaab yi ràññee la, danañ xam ne yow mii ku branché nga. Waaw, tubaab bi xam ne ku branché nga, li muy jëriñ mën nga woon a fexe ba xam si Cheikh Mat lay si Sidil Muxtaar ràññee la ci liggéeyam yi muy liggéey si Tuubaa. Waaye Mbuur la ñuy dem ak Ndar, ñenn ñi dagg billet avion, seet ña leen neex ñu ànd ak ñoom dem fa sori foo xam ne ay nangami junni romb nangami téeméeri nit yu yalwaat, amuñu luñ lekk. Am na ñoo xam ne am nañ ci wàll, ndax yu mel noonu suñ ko dee waajal war nañu koo xam bu baax, xam la mu wund. Am na benn gëstu bu benn waay def, nee na fet gi saa bu jàllee kenn xamul ñaata nit ñoo ciy jóge wan na lor, wax nañ dëgg, lor lañu wan, wan na lor dëgg la moom, wan na lor dëgg. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku mas a njaaloo benn yoon ci dundam te tuubu, su wooroon li des ci àdduna lépp du tax Yàlla baal ko. Ku Ku njaaloo benn yoon te tuubu ko ba faatu, su wooroon moom at yam jot a dund ak ba àdduna tukki mu woor at yépp na mu ko war a woore ni koor mel lépp, nee na Yàlla du ko jégal njaaloo boobu. Ñu ne nag Saint-Valentin bu ñëwee ba jàll, kenn xamul ñaata ñooy wan lor. Wax nañ dëgg.
Sana